Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi bàyyi xel sbtmedia.com, amaan nañu mbégte ak kontaan di ñëwaat fii Géejawaay, seet si benn xale boo xam si nii dafa bokk ci làmb. Te la may wax chaque jour, SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy kuy takk ngemb. Tey nag ci xale yooyu ñu seet si kenn ku ñuy wax Boy Notaire. SBT ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar waa SBT Média, maa leen di bëggee, di ziar ñëpp, di ziar axlu làmb, xam nga, di ziar Sénégal yëpp, Géejawaay, Notaire, bàyyi ma fenn, ku lim da ngay juum quoi. Di leen wax nag dalal jàmm, yaa ngi Notaire ah. Yeah.
Ci lu gàtt tey boo doon wax kan mooy Boy Notaire ak Boy Notaire fan mooy cosaanam?
Yeah, Boy Notaire mu ngi dëkk Notaire fii Géejawaay, mais cosaanam Kéré Mbay la. Sama famille papa, sama famille yaay, ñëpp foofu lañ dëkk. Yaa ngi dëkk Géejawaay quoi. Yeah.
Maa ngi siyaar waa Kéré Mbay bu baax a baax a baax, suñu Abdou Mbay Kéré, di ko siyaare, di ko ñaanal bu baax a baax. Suñu Xaadim Mbay, ñoom macha allah ay nit la ñoo xam si tabaarkàlla, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, mi ngi noonu Boy Notaire. Tey seen émission seeti mbër ñëw seet si la. Boy Notaire, tey boo ñu doon wax si sa xale, sa enfance tuuti, maam ci côté njàng, jàng na alxuraan wala jàng na école, affaire yu mel?
Yeah, waaw, jàng naa français sax laa gën a jàng quoi. Jàng naa alxuraan tamit. Yeah, maa ngi dëkk fii Notaire si deux voies net. Waaw, sama kër papa yëpp ñu ngi fii Notaire. Yeah.
Boy Notaire wax dégg naa nga ne jàng alxuraan, fan nga toll?
Yeah, jàng naa alxuraan, sori naa de. Billaahi. Non, parce que alxuraan moom li ci am solo mooy nga xam ni ngay jullee, ni ngay jàppoo farata yi, xam nga. Loolu moo ci am solo quoi, te loolu jàng naa lépp.
Kon yow xam nga farata julli yi?
Farata julli yeeg sangu sobeek, xam nga, lépp daal xam naa ko quoi. Yeah.
Da nga am sobe bay sangu sobe?
Non, farata yi tamit, julli boo ko waxee ba pare munoo setoo di julli. Yeah.
Da ngay tilim?
Non, du question tilim, mais jàpp war nga ko def bala ngaa julli, seetal, waaw, seetal sa njàpp. Foofu laay waxee quoi. Yeah.
Mën ngaa sangu set?
Lépp mun naa ko, waaw. Yeah.
Léegi nga ne yow ban saar nga yem? Man dama bëgg xam rek mooy saar ba nga yem rek.
Non, ay question saar moom, alxuraan moom xam nga dafa sori quoi, mais l'essentiel waaw mun naa, waaw. Nan Non, nan avancé quoi, li ma ci bëgg yëpp xam nga alxuraan li ma ci bëgg a def yëpp dama ko ciy def moom.
nga bàyyee xam nga ko.
Yeah, noonu la demee.
Mi ngi noonu seen émission seeti mbër, premier round bi nag sa waay gis ngeen nii commencé gu naa ko dominer, gis nga mi ngi daw, parce que li ma bëgg mu leer rek internet ñu xam ne yow ah Issa Dia nga yem wala Asri ah wala Naasi wala Faate, ñu xam ne foofu nga yem.
Damay dira xulalaa axudu, dama koy tari, damay tari Issa Diakha, xam nga damay tari lépp. Billaahi, noonu la demee.
Seen émission seeti mbër, mais xanaa comme alxuraan moom sori woo, xanaa français bi sori nga?
Non, français bi moom sori naa moom. Yeah, man maa yàq sama jàng rek. Billaahi, mais ni ma doon jàngandool ñëpp instant yi mooy lool, ñii ñi ngi jàngale, ñii ay professeur la. Yeah, billaahi.
Ban classe nga bàyyi?
Non, man maa ngi bàyyi troisième, waaw.
Dégg nga français boo ko yenn mbëri.
Man dama dégg français, lu ma ci bëgg a bind dama koy bind, lu ma ci bëgg a jàng dama koy jàng. Billaahi.
Léegi li ma bëgg rek ñu xam ne pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu bañ a bëlëfe quoi, ñu xam ne Boy Notaire moom macha allah bokk na ci bëri yi nga xam ne intellectuel lan. Tey boo ne woon cëpp Paris ah ñu xam ne kii kat wax dëgg yàlla bu demee Paris du am problème. Léegi li ma bëgg mooy nga ne internautes yi ak sa fans yi, tey SBT moom invité seen émission seeti mbër, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification en français.
Yeah, fans yi maa leen di bëgg ah, di wax soyez bienvenus ah, ici c'est SBT Média ah, moo ma seet si tey, cliquer leen ngeen bës abonné ah, foofu la mburu bi di tànge.
Mi ngi noonu, dégg ngeen fi nga xam ne fi la toll ci wàllu njàng alxuraan ak njàngu français, dégg ngeen jàng na ba troisième macha allah ah, di wax ne xale yi nañ gën a góorgóorlu. Mais tey boo amoon message boo xam ne da nga koy lancer sa rakk yi nga xam ne si ni ñu ngi seen buntu àdduna, toll si jàng, war a jàng muy alxuraan muy français, ndax ñàkk jàng rek moo bon.
Yeah, noonu la demee. Instant moom Sénégal boo bëggee dégg-dëgg, boo jàngul français moom ah, yeah, ak alxuraan perte nga quoi. Jàng alxuraan baax na trop trop trop, mais jàng français dafa baax quoi. Da ngay toll foo xamee nii moom ci temps bi nii boo jàngul day métti quoi, parce que li nga bëgg a def yëpp mun na sama waa ji nga jàng français rek moo la ko mun a may. Billaahi, moo tax xale yi moom li ma leen digal mooy ku ci mën a jàng nga jàng, wala boo mënul jàng rek wuti métier, sinon moom day métti ci yow. Gis nga Sénégal ni muy doxe fii nii dafa métti trop. Billaahi, moo tax xale yi ma leen digal nan gën a jàng. Barke Serigne Ba, man démb doon tey du ma bàyyi jàng. Billaahi. Yeah.
Yaa ko wax muy métier, est-ce que Boy Notaire am na métier?
Man am naa métier kay, man tailleur laa. Ak Serigne Bamba, suñu kër waaw lu ñëw baaxul. Billaahi.
Yow tailleur nga?
Dégg la wax, man tailleur laa la wax, tailleur laa.
Ñaw góor ngay ñaw wala ñaw jigéen?
Man ñaw lépp laay ñaw.
Simple ngay ñaw wala daame?
Damay ñaw simple, damay daamine. Billaahi, yére yi may sol yëpp xaaj bi yëpp maa koy ñaw. Yeah.
Ni Boy Notaire dafa am atelier bu dul làmb ji, dafa am atelier boo xam ne fa lay xëy wala?
Bu ma waaw, bu dul làmb damay xëy joobi, may dem sama atelier ñaw, bu heure entraînement jotee ma dem entraînement. Yeah.
Mu nekk loo xam si lu am solo la di wax mbër yi, làmb ak métier war na mën a ànd, ngeen di entraîner yor seen métier, mooy tax du ngeen ñàkk seen bopp fayda, ndax ñaan dafa metti te ku la may tey mayaat la suba, mayaat la suba, ba léegi mu ne booy dama nga defal, dama nga liggéey. Kon góorgóor leen ngeen am seen métier, waaye góorgóor leen si bu ngeen waree jàng ngeen jàng, bu ngeen tollee si jàng métier ngeen jàng métier, boole ko di entraîner. Di siyaara bu baax a baax waa axlu làmb, di nuyu nag président CNG bu bees bi muy Ibrahima Sène, di ko jaajëfal bu baax, di ko wax soyez le bienvenu, na dal ak jàmm, suñu borom defal ko ndam ak mboolem équipe bi mu àndal yëpp. Waaye di ñaanal nag suñu papa Alioune Sarr ci liggéey bu rafet bi nga xam ne jiite na ko làmb, muy 26 ans yi nga xam ne yor na ko CNG, fekk ci CNG, fekk ca làmb jaas yi ay paaka ay lu ne. Tey mu dem ba làmb nekk loo xam si nii ku nekk ñeme naa ñëw di ci def sa xaalis di ci seetaan, fekk làmb 50 000 yóbbu ko ba 100 nangam million ba 200 nangam million. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal baax ak équipe bi nga xam ne si moom la àndoon bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di béggee ki nga xam si nii mooy Matar Ba, ministre sport. Macha Allah, gis nañ ni mu taxawee ci li nga xam si nii moom mooy CNG bi ba tey lépp tegawaat ci yoon. Di wax ne équipe bu bees bi Yàlla na suñu borom defal jàmm. Mais Boy Notaire, ñu ñëw ci làmb. Boy Notaire mbapat na.
Yee, dama mbapat. Bilaahi. Géej waa ngay dugg, yow yaa nga fi dugg de. Boo laajtee man booy yu bëri fii nii bokk na maa ñoom journée mbapat. Lamb jigéen ma jige rek bëre de. Dama mbapat fii Géejawaay ba nit ñi xam ma, ma soog a bëre arène. Barke Seydina Mohamed. Yeah.
Léegi tey boo ñu doon wax tey ci mbapat, ñaata combat nommé nga def?
Bëri na, mënu ma ko compter quoi. Combat nommé li ma bëri fi Stade Ndiarème bëri na. Bilaahi.
Nga estimé rek comme par exemple ñu xam ne Boy Notaire am na tant de combat nommé ci mbapat.
Bëri na trop. Bëri na quoi. War na mat ay 15 wala 16 ans. Waaw, Stade Ndiarème. Journée yi ma mujj a bëree mbapat sax muy 2015 2016, maa Pata production ma ko nuyuwaale quoi. War nga ko xam bi nee na Dikkam production. Yee Pata, ñoom Xaadim Seen mafia bi, bàyyi ma kenn, ñoo ma njëkk a tëgg mbapat fii nii 2016, wutal ma licence. Yee maa ngi ci bëree ay journée, bëri naa ci trois combats, ah, combat nommé. Yee kii bëri na ci ay Bou Siteu, ay Baye Ndiaye, ñu ñëpp ñoo bokk génération dañ bëre foofu. Yee.
Tey boo ñu doon wax ci mbapat, champion yoo xam ne laala ngeen ci mbapat, ñu daan la wala nga daan leen, ku si mel ni kan?
Champion yi ma bëreel fii mbapat bëri na, bëri na. Maa Cheikh Super Jamono, xam nga ko, bëri na mbapat maa moom. Non, ñu bëri combat bu yàgg, après booy ne fa di xeex, ñu jam ci benn booy, lamb ji yàqu quoi. Ay Aline Bac Seras, ay Mbaalo Sa Thiès bu école Abim Ndiaye, ñi ma bëreel fii mbapat bëri na de, bilaahi. Yeah.
Wax di am Cheikh Super Jamono moom làmb xam na ko. Jëm si combat boo xam si ni macha Allah combat bu neex la digganteem ak 2 Ziga, muy làmb joo xam làmb njarndeem la. Amaana sa corona bi tax, waaye ku ne nag ni kenn waxatul combat boobu noonu.
Yeah, noonu la demee. Waaw, mi ngi jëm ci combat, waaw, di ko ñaanal quoi, Yàlla may ko ndam. Borom yoon la quoi, borom baax la, barki alxuraanu karim.
Tey ci mbapat, tey yan champion ñoo la daan?
Mbapat Géejawaay fii, Géejawaay fii benn booy daanu ma fi ci mbapat. Billaahi.
Xam nga jël tournoi?
Non, mosuma jël tournoi, mais dama doon bëre dem ba ay demi final, quart de finale.
Doon génne?
Ñu daan ma quoi. Ñi ma doon génn ma xool, am na benn booy bu dëkk Diourbel bu ñuy wax nu mu tudd Tidiane Faye numéro 2, génn na ma ci quoi am mbapat. Yeah. Mais Géejawaay moom foofu fii booy fii tudd mbapat lan def quoi. Sama génération ñoom Mathia, yaa ngi dégg, Cheikh Super Jamono, bu Sita, Baye Ma Ndiaye, ñoo ñëpp ñoo bëri noonu mbapat fii. Esat kii moo ñu tëgg, Pata production moo ñu tëgg fii mbapat. Moom combat am boo doon ñëw Esat Ndiarème di ko seetaan fii, da ngay mel ni ku nekk Iba Mar, day fees dell, guichet fermé la koy def. Bilaay, di ko bégge nag Pata, di ko wax nag làmb ji ci am yoon quoi. Gars yi ñu ngi lay xaar, am na lu muy pare sax pour déwén quoi. Yeah. Di sant nag li ma la wax léegi quoi, Géejawaay bi yëpp, rawatina Kéré Mbay bi ngay wax, sama famille papa, sama famille yaay, sama sëriñ, sëriñ Xaadim Mbay, Jantal Mara, sëriñ Modou Mbay, ah Cheikh Abdou Mbay, bilaay bàyyi ma kenn, ziar waa Kéré Mbay yëpp, bak sëriñ Bamba. Yeah.
Ñu ngi noonu seen émission seeti mbër la SBT Média, ñu ngi fii nii tey Guédiawaye Notaire. Di nuyu nag Thiam Demba ak Bokar, ah borom Sénégal Buzz 221, sama xarit, sama lonko, di ko béggee baax a baax a baax. Di nuyu nag Elas, ah borom moom it Sénégal Buzz 221 la nekk, di nit ñu baax ñoo xam si ni suma ay xarit lan. Waaye di nuyu Malick Dakar instant, ah di nuyu ki nga xam ne moom mooy Abou borom Mak TV, di nuyu Pël ba rafet, sama jigéen, sama xarit, borom Bawol TV. Waaye noonu laay nuyoo Fatma Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, nekk fële nga xam ne moom moo di Xaas TV. Mais kii nu mu tuddati, Boy Notaire, léegi ñu génn ci mbappat bi ñëw ci mbàccum gerte mi. Ñaata combat arène nga def?
Bëri naa quatre combats. Bëri naa Iba, bëri naa Stade Ndiarème deux.
Pata moo ko tëggan quoi. Am foofu deux victoires. Après ma dem arène bëre fa deux. Ñaari mu mujj a bëre yëpp dama ko ñaaxu quoi.
Léegi ñëw sa premier combat arène, yow ak kan la?
Sama premier combat maa ngi arène, maa ngi doon bëre kan? Tidiane Faye numéro 2 quoi. Pata production moo ko tëggan.
Bu nekk fan?
Bi nak écurie parce que sax côté jàmm gën boobu la quoi, dama fàtte écurie bi. Deuxième combat maa ngi bëre ak Boy Niang. Boy Niang te mu dëkk.
Premier combat bi nga tàmmoon bëre liwaatoo laalante bopp, ah affaire yooyu dugg ñëw korante, amul dóor, amul dara. Léegi nga ñëw sa premier combat arène mbàccum gerte keroog, noo préparé ak noo waaje?
Waaw, stade Ndiarème fii la, Pata moo ko tëggan quoi, mais dañu ñëw comme ni doon bëree rek. Fii moom suñu stade la quoi, Ndiarème. Fi leen bëree, miin nañ ko, bu ñu fa duggee dañuy nekk en l'aise. Génn, mafia bi topp ñu àdduna, barki Serigne Bamba, géej waaye yëpp ñëw ñu bëre comme ni nañ def daan dem ñibbi. Deuxième journée ba Pata dugalaat ñu ci, ñu amaat kii nii nu mu tudd Boy Niang bi di ko gunaas benn boole, ñu ñëwaat bëre. Jour boobu ma xool Garga doon na bëre ak kan, Garga Boy Niang, defe naa jour boobu lañ bëre de. Iba Mar lamb am fii nii, ma dem stade daa bëre ak booy bi daan ko.
Da ngaa xeex moom wala da ngaa bëre?
Non, combat booy dama ko jàpp rek mu jeex, dama ko jàpp rek zongale rek dóor ci suuf. Mooy combat bi gën a gaaw sama lamb yëpp, bilaay.
Léegi mu mel ni Guédiawaye def nga fi kon deux combats, deux victoires stade Ndiarème. Léegi sa troisième combat Iba Mar, yow ak kan la woon?
Ma bëre sama combat Iba Mar maag Étoile di Jolof, Sëñ Modou Niang moo ko tëggan quoi. Ma ñëw, barke Serigne Touba, pare, Guédiawaye yëpp topp ma, notaire bàyyi ma kenn, paax Baye Moussa, marché bees, Ndiarème, cité Gueule Tapée, yaakaar isa yaa ngi dégg, Daaru Nayim fii nii, xam nga rek topp sama ginnaaw, ma dem bëre topp. Jour boobu bi may départ fii, li ma topp, barke Serigne Saliou, kenn xamul nu mu toll. Billaay wallaay, ma dem esaat yóbbu fugu ak jikko xale, ñëw topp mafia bi, esaat bi fees del, sama waa koñ dar ma, ma ñëw bëre def jikko xale, ñëw bëre bëre ba ci biir, ma yàq laam, tegu ma ko ci yoon, ma ñàkk quoi. Mu métti ma torop nag, parce que tamit nga ñëw arène, xam nga li ma la wax, am ci dynamique boo nekk, ñëw ñàkk jikko xale dal ma quoi. Ma ñëw jooy ba sonn, ñëw tëdd, barke Serigne Saliou, dalu noppalu, xam nga.
Mu nekk sa première défaite.
Ma ànd ak sama gaay fee, ñoom Ndiaga Ndiaye, ñoom Yande Sey, Boubacar Henri, Garga numéro 2 mi ngi fee quoi, Mbacke lay bëre, kooku sama goro la quoi. Sama rax moom la moo tax sama rax, yaa ngi dégg, di sant Ndiaga Ndiaye, Yande Sey, ñoom ñëpp ñu ngi Touba, Seynabou Ndiaye, kooku kenn la ci man quoi. Yaay ak sama yaay, xama rek ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la. Yaa noonu la demee, di ko sant Seynabou Ndiaye, billaahi, Ndiaga Ndiaye, waa Kéré yëpp.
Coow li bëri, Boy Notaire combat bi mu jël waru ko woon a jël, dafa teel a dem ñorut, ah affaire yi nga dégg ci lu nekk ci combat bi nga daanoon defet moom boo ko amee lu ne ngay dégg.
Yee, ma dégg lu ne, billaahi, ma ñëw toog, mais combat bi li ma ci gën a touché mooy dama bëre ba pare ñëw, xam nga booy bu ndaw mi ngi nii taxaw sax, mi ngi nii toog sama wet sax, laasane moo ngi nii, xale bu ndaw la. Bi ma bëree ba ñëw, damaa ñëw ñu toog, mu ne ma: "Booy ñaa, combat bi boo ko daanan du la jik quoi, santal Yàlla. Yow xool nga tey koñ bi li fi nekk yëpp, ñi fi mujj a dugg ci bëre ci nga bokk quoi. Gis nga bi ngay dem stade li la topp lépp, da ngay sant Yàlla, xam ne lii nii boo ko daanan tey du la jik." Xam nga rek ma toog sama gaale, booy ñëw foofu fees fa dell, barki alxuraanu karim, ma jooy. Mais après suba dama génn dem toog ci mafia bi, xam na xam nga rek bu jeexee jeex na quoi. Parce que man fii nii notaire, xam nga rek au moins sens interdit quoi. Man booy ndaw samay gaañ lan karaf fenee fi may toog, karaf mooy fi ma fekk noonu. Di sant ñëpp, jëwriñ bi Mbay Njaay, di sant Abba, ñoom Maam Saliou, ñoom Mapam, ñoom Bada, billaahi, ñoom Alliance Pakala, booy ñi ngi foofu quoi di ma xaar, Bada Cello, billaahi, sama yaay Daba Njaay, barke Serigne Bamba yee.
Léegi sa quatrième combat yow ak kan?
Quatrième combat mu bëree ko maa kii nii nu mu tudd Nokia, écrit Caaroy. Ma ñëwaat dem root ñëw liggéey jàpp, waaw ana rek.
Est-ce que bi nga jël Nokia xamoon nga ko?
Nokia bi ma koy jël xaw ma ko quoi, mais moom xam na ma, parce que bi ñu ñëwee ci combat bi ñu koy taxawal, nee na ma: "Yow booy xamoo ma, mais xam naa la", parce que moo doon toog foofu di wax quoi. Ma jël ko ñëw dem liggéey, ñëw ànd ak sama mbokk ñëpp, gars yi ñëw jàpp ci, defal ma lu ne, jëndal ma ticket yi, sama mafia bi, ñoom Ablaye Diak, waa déranger, Ablaye Diak sama fils la, ñoom Babacar Top, Bouba, Youssou Dagaj parisien, Match, billahi, Omar Marcelo, Cheikh Lo, boo yëpp jàpp ci, barke Serigne Saliou. Ma dem pare ànd ak ñoom, billahi, waa koñ bi jënd ticket yëpp, ñu ñëw kaar yi génn, gars yi togg regroupement yi, ma dem bëre, Yàlla def noonu tamit ma ñëwaat, billahi, entraîné, def li ma war a def yëpp.
Léegi dama bëgg nga commenter combat, arbitre sifflé na sa digganteeg nu mu tuddati sax?
Nokia, waaw.
Sa digganteeg Nokia.
Arbitre sifflé, sama kosu mbis, waa école Père Ndiaga Sarr, billahi, ñëpp taxaw sama ginnaaw, Ndiaga doole mbis, suñu kosu hélas Père Ndiaga Sarr, xam nga Abi sif la quoi, ñu ne ma teel lamb ji, xam nga du lamb jooy perte. Fekk na jour ba Papa Boy Djiné da ci doon bëre quoi, mook Papa Yade. Ma xool géejawaay, ma fiyaa bi ñëpp ne sama ginnaaw, may bëri, ñëpp di tàccu. Barki Serigne Saliou, may bëre, arbitre siffle, ma taxaw xaar booy bi daw déclenché coup. Xam nga li ma la wax, dóor coup, ma arrière. Yaa ngi dégg, def benn pas pour mu ñëw quoi, mu ñëwaat ma coxaas ko, ñëw daw jàppante. Yaa ngi dégg, mu daw du jël sama tànk, ma dóor ko tànk mu jàll. Xam nga li ma la wax, mu génn, ma daw di ko yéeg a caxabal. Isa yaa ngi dégg, booy bi génnaat. Mais est boobu dama war na tey quoi, mais teyu ma, dama taxabal mu bañ rek, ma zongale. Ma zongale buddi booy bi di dóor ci suuf, maa moom ñu rëpp, ma samp kaar appi. Man jóg naa sax, même bi ma sampee kaar appi noonu sax, xaw ma dama samp kaar appi quoi, dañoo jugaat kon nay bëre, ma plaqué booy bi dóor ci suuf, daal di daw zibile, booy yu yuuxu wàcc daw. Arbitre après woowaan ñu, ñu dem VAR quoi, arbitre bi na ma daanu nga. Ma toog na noonu, arbitre bi ñi stade ñëpp jóg daal ne jël amul. Xam nga li ma la wax, ma toog foofu tam amaa lu ma métti jooy, boo yi ma àndal jooy, ay Modou Lo waa école ba, ñoom Papa Sow Ifon, billaay ay mbër lan, mais xam nga ci école bi la nekk, ñoom Garga B52 Thiandoum 2 grand frère yi jooy, billaay walaay, na ma booy nu mu demee nii, ma ne leen gaan nice yee, dugaat ñëw jooy, dugg sama gaale, ñëw fekkaat booy fees dellu ci koñ, moo xool leen jooy tëdd. Xam na nag, xam nga rek affaire yi mi ngi bëgg a metti quoi sama yoon. Ma toog sant Yàlla, barke Serigne Sall, toog naa une semaine génnu ma, sama mère koñ génn, ñëpp di ma jàppale. Bilaay ni may wax yow nii sax sama yaram day daw quoi, parce que tamit xam nga rek doon booy, xam nga nekk ci koñ bi, nga fekk ci làmb ji am ñoo ci fekk nga départ ndoog ñoom, xam nga nga gis ni mu demee, ñi nga départ ndool, boo demee toog ci ñoom sax na leen booy bii nii, xam nga li ma la wax, est-ce que moom mooy bëre quoi, danaa la noonoo, parce que dama départ ndoog ñoom. Isa yaa ngi dégg, mooy bëre ñuy bëre, barke alxuraanul karim, géej waaye fii laa la wax. Boo yi ma wax dama bëre ak mbapat ñoom ñëpp, damay toog promoteur ñëw na ma kii daa bëgg a bëre ak yow. Billaay wallaahi wa taalaahi, mafia bi ma yor nii mun na sam waay ñi ko fi yor bariwul. Barki alxuraanu karim, artiste booy tudd géejawaay wala mbër booy tudd géejawaay wala punkal booy tudd géejawaay, muy politicien, muy artiste, muy mbër, xam na ma bu baax. Barki alxuraanul karim, mais suñu borom moo ko bëggee nii quoi. Yee, mais dama koy gëm tamit, toog xam na tamit, xam nga xale laa quoi, amugu lu may ñaax, ñi ma war a bëreel ñi ngi sama kanam.
Nga def 4 combats, 2 victoires, 2 défaites. Coow li bëri, Boy Notaire, Boy Notaire, mais nag Boy Notaire boobu ba léegi gis naa ne ñu ngi lay jox ay combat ngay delloo avance. Boy Notaire, man damaa jàpp ne yow anglais nga, mais ndekete yow français nga quoi.
Non, du question français sax, dafa am lu ma jóge. Yaa ngi dégg, kon faa ma toog xool fi may teg sama tànk quoi. Émission bi may def ak yow nii, lu mat cinq scènes woo nañ ma pour def ak man émission, ma bañ. Billaahi woo ma, mais yow xam nga rek sama gaan nga quoi. Dem nga sonal ma di ma woo téléphone foo nekk. Bëggoon
Amul ay gaan, amul dara. Moom bu ne la yow la rek, yow la, amul delloo avance.
Yaa ngi dégg, nga woo ma, ma ne la gaan instant mooy loolu. Barki dem bi nga may woo dama génnoon quoi, loo tax maa dégganteeñu. Dem nga woo ma foo nekk, ma ne la coow jubul, ñëwal. Billaahi, mais yow woo nga ma, ma ne la ñu bëri ñi def ak man émission, ma bañ. Billaahi, parce que xam nga rek man dama war a confirmer quoi.
Mais SBT yéen mbëri yéen a ko moom, rawat na ñi nga xam ne ñooy champion yi ndaw yi. SBT xam ngeen ne amul mbër mu ndaw, amul mbër mu mag. Yéen leen SBT def, mais dañuy wax dëgg, yéen xam nga SBT fi la mbër muy tàngee.
Fi la mburu mi tàngee, mais xam nga rek instant
dama bëgg bàyyi taxawee boo bëggee dégg-dëgg.
Dama bëgg na bàyyi sama combat taxaw nga soog a ñëw quoi. Mais gaane yow xam nga rek mayoo ma dara, mais Sëñ Fallou.
Léegi adversaire yi nekk sa kanam, ku si mel ni kan?
Non, man samay adversaire xamal tax yow temps yi ci ginnaaw seet nga benn booy. Booy bi ne ci écran bi, xam nga mun na sama waaj di la sa ndeeru teg bandi yee yoole fépp nag, tudd sama tur, wax lu ko saf. Mais man xam nga rek, non, man kay du ma tudd tur, du ma tudd benn tur booy, barki Sëriñ Bamba.
Xanaa gisoo ko SBT ko gisee ñu invité ko nga ne yaa ko wax de, man waxuma ko.
Yow yaa ma ko seen sax, ma seetaan ko, booy bi nekk ko ñam di la sa ndeeru di wax.
Man booy moo nekk ko ñoom dara sa ndeeru di wax.
Non, yow yan ban booy nga seeti muy ndeelu?
Non, man booy yi may seet dañoo bëri. Booy yi may seet.
Dem nga Rëbës.
Dem naa fa jëli caatu Rëbës.
Non, caat du caat quoi, caat mi ngi ci combat.
Jëm naa jëli fa gëm su booy.
Gam su booy, gam su booy wala booy bi xaw ma woon turam sax, nekk na Rëbës, lu nekk mu wax ko. Ne fi naa ma yee booy na tey booy boobu tapet la. Yaa ngi dégg, woo nan ma di ma wax combat moom drapeau, muy ruux di jënd glace. Booy du ma ak moom. Barki alxuraanul karim.
Est-ce que xam nga gëm su booy nga naan du yàgg moom?
Xaw ma ko.
Ba pare nga naan du yàgg moom.
Non, loolu tax ma xam ne du ma ak moom.
Lu tax du yàgg moom? Te muy champion bu jógee Rëbës jóg, bu jógee Bawol jóg, bu jógee Ndakaaru jóg.
Temps yii la passé gis naa gaañ sunu làmb. Yow journal boobu jënd nga ko sax. Bind ma quoi, def sama photo ci làmb ji foofu ci kanam. Boobu jënd journal bi ne ci groupe WhatsApp bi, groupe yi daal ñu ngi bi fa la nekk di la sa ndeeru.
De passage di nuyu waa groupe bi quoi, ay gars yu baax ñoo fa nekk. Fay borom benzo, fay sama doomu ndey, sama lonko, sama ménagère, kooku tapituma loolu ko, sama papa la fay ba borom benn baraak, ragaluma loolu, barki alxuraanu karim, kooku sama waay la. Booy woo mbëri xam ko quoi, fay yee di ko bëgga bu baax, di bëgga waa groupe bi yëpp, groupe yi daal ñu ngi bi yee, di leen bëgga ñoom ñëpp ah, 100% yi daal bi di bëgga yi daal ah. Yee borom kalaaf bi tëgg na kalaaf bu neex nag, na ci gars yi bàyyi xel ah.
Production moo jaar foofu incha allah.
Jaar waaw.
Waaw, mi ngi noonu tëgg ku si mel ni Kaaw Gourdin ak ki nga xam si moom mooy Albarka Kayra, Caatu Daouda Fall ak ki nga xam si ni moom mooy Yankaaw. Muy journée boo xam si ni incha allah na ko gars yi xaar SBT Média incha allah. Wax naa ne dara duñu leen ci ump, danañ seeti champion yooyu yëpp ak di taxawalaat na beneen combat diggante Tekki Jël ak ki nga xam si moom mooy Réparé 2.
Mais nag waaw, kalaaf bi moom ah, yi daal moo ko tëggu quoi, moom ñoom fay staff yi daal bi yëpp, fay bu benn zo bu benn baraak day jàppale yi daal ñi nga barki Serigne Bamba di ko tëggal ay combat yi neex. Mais tamit fay yaa ngi dégg ca kalaaf bi dañ ci am mbër quoi, Caatu Daouda Fall, ñoom Mbapatandoo sama gaan la, Géejawaay fii la dëkk, yaa ngi dégg, Géejawaay la dëkk fii, di ko ñaanal nag mu jël kalaaf bi. Yee Géejawaay la dëkk, Caatu Daouda Fall, di ko ñaanal mu daan mbër yëpp jël kalaaf bi ah. Yee
Léegi dañuy ñëw ci Caatu Daouda Fall mu jël kalaaf bi, jëlul kalaaf bi. Léegi sa diggante gëm su booy da ngay jël avance wala parce que nee na yow tàppen nga.
Ah booy daa bëri wax, wóor na Serigne Touba, du ma ak moom, man maa ko mën fuuf, bëgguma bëre ak moom.
Kon da nga koo tàppet gi nga wax dëgg la, kon da nga koo tàppet.
Waaw mais nee na moom ci ay victoire la toog, moom deux combats la am ah, ci li ma dégg seetaanum ay combat, benn combat, benn victoire, benn défaite, maa ko ëppalee combat fuuf. Yaa ngi dégg, bu dee làmb man la làmb gën a xam ko moom, kenn xamu ko, man bëgguma bëre ak moom, moom moo ma gën a ne ci yoon, na dem seeti yeneen combat.
Est-ce que nekkul booy nete da ngaa bëgg ruux rek, bëgg a delloo avance bi?
Non, du question ay avance sax, booy boobu ma bëree ak moom damay bëre, bu ma bëree ak moom damay bëre, noonu la demee.
Léegi moom kese gëm su booy kese nekku fi, comme nee nga yow bëggoo bëre ak moom, ah bëggoo bëre ak moom, léegi koo bëgg a bëre?
Non, ñi ma bëgg a bëreel bëri na,
Ku si mel ni kan?
bëri na samay adversaire ñi ci làmb ji, yow xam nga leen.
Non, man yow yaa yow dama laa non dafa yu ma nag gis nga booy notaire xool, il faut nga tudd ay tur.
Man du ma tudd,
Man dugguma ci géew bi, yow la ñuy fay say adversaire, yaa dugg ci biir géew bi, xam nga ñi la arrangé ñoo bëgg a bëre.
Man ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Ku si mel ni kan?
Caatu Fora bu bëggee ñu bëre, bërë boobu noonu invité nañ ñu naa TV mu ñëw lasandeeru ndell wax jàmm gën yéen daje doon stade saison bi passé nii, maa mun jàppante nañ stade, jàppante bu métti parce que Seydina Mohamed, fëggante ku dóorante jàppante foofu noonu. Yaa ngi dégg, di ko waxal na ko moom du maag moom quoi, jàmm gën laa la wax, lijjantiwu ma leen. Ñoom mbër mu mag mi ñuy wax, ñoom seen mbër bu mag bi du ma tudd tur, mi nekk ci kaw sax lijjantiwu ma ñun gi.
Léegi waxuma fa yooyu yëpp. Notaire lan nga ndékkee?
Tey seen ndékki naa sax man mooy loolu de.
Non, kon xam naa yow, xam naa xiif bi ak sa butit yi mooy jaxasoo ak yooyu moo tax nga naan Caatu Fora. Est-ce que xam nga Caatu Fora baax?
Caatu Fora xam naa ko, xam na ma bu baax moom, xam naa ko bu baax.
Non, parce que daa bu xees bi laa la wax de, borom jàmm gën.
Dañ koy dékk micro mu nekk foofu di ndellu di lasandeer di wax lu ne, lu ko wax lu ko neex mu wax, barki alxuraanul karim, def fi dara. Bu dee combat ëppale wu ma ko, bu dee victoire ëppale wu ma ko.
Non, moo la ëpp combat, ëpp lay victoire nag.
Daanu fi kenn. Kan la daan?
Bëri na.
Kan? Waaye ban bëri na, daa daw sama yaram, daw fi kenn, daanu fi kenn.
5 combat la def, benn 4 victoire, benn défaite.
Billaahi.
Waaw.
Moo tax moom du dërëm, du dërëm.
Sa diggante Caatu Fora laa la wax de, loo li ngay wax nii loo gëm la wala da nga ko loo gëm la wala?
Sama diggante ak moom laa la wax. Lu ma gëm la, lu ma gëm la.
Tey bu promoteur ñëwoon seet si la nii, est-ce que pare nga pour jël avance Caatu Fora?
Waaw
Ah,
waaw, billaahi
Caatu Fora laa la wax de, ñeme ngaa jël avance Caatu Fora yow?
waaw. Man na ñi mën naa koo jël kay, ñi mën naa koo jël parce que Serigne Touba moo fi bàyyi. Bu ko neexee ñu bëri, amul combat aw ma ci moom la des. Billaahi jàmm gën, déggoo li ma la ak ñeneen
Non notaire, est-ce que xam nga ne Caatu Fora day xeex, day bëre, te combat am du yàgg.
ci kaw.
Prix dib la.
Waaye yow dawul sama yaram, bu bëggee ñu bëre, bu bëggul mu bàyyi, topp moo ko de.
Non, xool nga wax ak moom, du man ak yow, mais moom da nga koy xool nga wax ak moom, yow ak moom la.
Yee gaan yaa ko teree neex daa, bu xaay rek ñor na bu la ne.
Turam looy mel naan ay gars, dama maa bëgg mu leer, dama SBT la seen émission seen maa bëgg mu leer, tudd xool ko nga jàkkaarloo nga tudd ko.
Caatu Fora laa lay wax, yaa may xool ma lay xool, jëru sax mooy xaay ñor na. Barki Serigne Bamba, fii rek bàcc teg rek bës, ku gaañu dem faju ji, boo ma mënee ñëwal nga jàpp ma duma ma daan ma, dafa leer. Mbër mu mag mi sax lijjantee ma ko, ki ngeen di sàqatoo jàmm gën daw ñu sama yaram.
Non, Caatu Fora Chaque jour kenn moom dafa xàll yoonam. Booy gis nga jàmm moom dafa xàll yoonam. Bu ñëwee day bëree, day fecc mu neex, yaa ngi dégg, bu bëree mu neex.
Ah, fecc mu neex, bu bëree mu neex baax na, mais bu bëggee ñu jël ñu bëree. Fecc mu neex, bu bëree mu neex, loolu ci man la des. Man damaa dégg de.
Ok, léegi à part Thiatou Fora.
À part Thiatou Fora, Ahmed Lo mu ngi fi. Ahmed Lo. Ahmed Lo lu mu fi def?
Mais ñemoo ko jël.
Deux combats la bëree. Neexu man la livreur bi. Yaa may dégg? Ci moom la des. Ahmed Lo deux combats la bëre, benn défaite, benn victoire. Tëjal bunt bi gaan. Deux combats, benn défaite, benn victoire. Yoon la ñu bëre wala yoon la ñu bëre?
Non déet, man kay yow yaa xam adversaire yi nga bëgg bëre. Man du ma la wutal benn adversaire, yaa xool adversaire.
Bu bëggee ñu bëree. Waaw. Ahmed Lo bu bëggee ñu bëree. Thiat Fora bu bëggee ñu bëree.
À part Ameth Lo ak Thiatou Fora.
Onde le Fou bu bëggee ñu bëree.
Non, yow da ngay xaru quoi.
Barki alxuraanu karim.
Non, da ngay xaru quoi.
Waaye déggoo li ma la wax, man bu may bërewaat, barki Serigne Touba, du ma jël lu yomb. Bu may jëlaat damay jël.
Fils de mère dëgër musóor laa la wax de.
Dërëm day xaanju rek.
Fils de mère dëgër musóor ngay tudd dërëm. Non, loolu yaa ko ñemee wax.
Sama jigéen a ngi nii taxaw nag, Khady Sané, Serigne Modou Gueye. Sama jigéen bu may bëre, waaw, mën na sama waa ji bilaay mooy togg. Simb yi nii tëgg fii ci koñ bi sax moo koy organiser. Khady Sané, Serigne Modou Gueye, du nuyu jëkkëram ah Modou Gueye. Mi ngi nii taxaw. Simb bi ma mujj a tëgg fii rek, fii laa ko tëgg ci buntu gaale bi.
Est-ce que xam nga ne boo lekkee avance Onde le Fou, dina la dóor ba Khady Gueye di la toggal mbaxalu ngurbaan.
Dama Njaay sama yaaya. Khady Sané bi toog mi ngi nii taxaw. Cere rek lu ne la may defaral, ay ngurbaan ak lu ne.
Dama ne la bu la Onde le Fou dóoree ba wala doo li mu lay toggal dootoo ko mën a lekk.
Namat ray. Yee.
Te ngaa xool lu gën a nooy rek.
Lan moo gën a nooy? Fii làmb ji amul lu nooy.
Léegi am na benn adversaire boo xam si ne nii Pape Guy gi, ay adversaire taay ngeen, ay adversaire taay ngeen. Trois combats, trois combats, trois défaites la am.
Pape Guy gi ah. Booy moom mooy loolu, ay Pape Guy gi moom mooy loolu.
Non, ah, lamb la de.
Ah. Moom da ngaa dem mu ne dafa bëgg a bëre ak man.
Pape Guy gi moom nee na dama koo seeti, mu ne moom bàyyiwu fa benn mbër. Mbër bu paree pour bëre, pare na pour bëre yow. Bu jógee benn baraak jóg, Malika jóg, ah Yëmbal jóg, Buun jóg.
Waaw, bu jógee na ñëpp jóg. Mais man bu ma jógee géewaay ñoo jóg, notaire, surtout notaire. Waa def doole, waa déranger sam boy. Ah? Sam boy ñi ngi nii, Ablaye Diagne ngi nii taxaw, sam fils la, kii moom sama doom la quoi. Yeah. Staff bi ñoom Buuba, ñoom Youssou, ñoom Papi, ñoom Dagaj, ñoom Top.
D'accord.
Khady Sané sama jigéen. Ragalun quoi.
Sa diggante Pape Guy gi
Pape Guy gi moom mooy loolu. Bu bëggee. Moom da ngaa dem mu ne man la bëgg.
moom nee na pare na pour bëre ñëpp. Fi ne nii tey bu ko promoteur woon nag su diggante ak Boy Notaire dara man la ma te mu woo ma sax ne ma booy jëlal maa la may avance.
Bu paree pare na.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Pape Guy gi kay bu ñëwee lu mu bëgg rek.
Mbàccum gerte la, mbàccum gerte la.
Firi bàcc la rek. Neexee teg mu waaw, bu ko neexee teg mu dem, bu ko neexee mooy loolu.
Ok, mu ngi noonu seen émission seeti mbër la SBT Média.
Yeah.
Ah, ñu ngi fii nii notaire seet si ki nga xam si moom mooy Boy Notaire. Sànq dégg naa ma ne Pape Guy bu jógee benn baraak jóg, Yëmbal jóg, ah Malika jóg, Kër Massar jóg, nga ne ma yow boo jógee Géejawaay jóg. Léegi loolu moo may dugal sax ci 100% Géejawaay bi.